Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm. Couple bii di Maabo, ba ñu tasee ba léegi coow laa ngi gën a bëri, waaye njaw nga woy di desindiw xammeen. Clip bi nga xamante ne bii moom ki nga xamante ne moo nekkoon borom kërëb Mia Guissé di No Face, No Face, way wa mu génnee di clip ba nga xamante ne bii ña ngi koy partagé jamono bi ci réseau social bi, way wu daw yaram la. Way wa ci boppam, No Face ma ngi ciy xamal Mia Guissé ne ko wax dëgg Yàlla, sëy bi bëgg ma woon mu tas, sëy la boo xamante ne bii regretté naa lool mu tas, ndax itam kenn nga ku ma jege woon, kenn nga koo xamante ne bii sama xarit nga woon, te itam benn xarit laa amoon, yow yaa ma doon wéttali, yaa nekkoon sama wéttal. Tas nañu waaye amuma lu ma neex. Ma nga koy wax ba ko koy wax, ma nga koy wax bay ñaanal doom ji nga xamante ne bii Yàlla may na leen ko. No Face ci gàttal, clip ba daal, képp koo xamante ne bii seetaan nga ko, saw yaram dafay daw, doo xalaat lenn lu dul ñoom ñaar ñu daal di delluwaat nekkaat ci jàmm. Bijou Ngoné, Bijou Ngoné ma nga xamante ne bii ab animatrice la nekk ca 2STV, lu ni mel la wax. Bijou Ngoné nee na leen dëgg-dëgg da ngeen a bëggante, wax dëgg fa Yàlla, yéen ñaar da ngeen a bëggante, te itam gisuma ne seen mbëggeel jeex na. Delluwaat leen ngeen sëy, ginnaaw tas ngeen ñetti yoon sax, waaye loolu garaawul. Dama yaakaar ne daal fi mu nekk nii war ngeen a mën a delluwaat sëy. Bu leen xool ñi nga xamante ne bii ñi ngi naan tas ngeen ñetti yoonam, tas ngeen ñeenti yoon, delluwaat leen ngeen sëy, da ngeen a bëggante laa wax. Am ku ci ne toll ne ko tee nga leen invité confrontation, mu ne ko déedéet, waxuma invitation confrontation, waaye dama bëgg ñu delluwaat nekk ci jàmm, ndax itam ku seetaan yëf yi xam ne daw na yaram, te itam ñoom ñaar dañoo bëggante. Bijou Ngoné dem na sax ba naan leen tee ngeen a dem meneenu réew nekk fa, te itam dunduk seen mbëggeel. Ginnaaw Sénégal mënuñoo accepter ay nit yoo xamante ne bi ñi ngi sëy ba tas ñetti yoon, génn leen réew mi dem nekk beneen réew ngir man faa mën a sëy. Mamadou Ndiaye di ab chroniqueur bu ñu ràññee mu nekk fële ca TFM. Mamadou Ndiaye la ñu xëy cambriolé këram, sàcc fa loo xamante ne bii lu am solo, ay koppar yu takkoo takku, ab machine am boo xamante ne bi moom la doon liggéeyee, mu nekk mbir mu doy waar te quartier ba mu dëkk di Wakaam. Mouhamadou Mouhamed Ndiaye ma ngay wax ne quartier ba ñu sàccee Mamadou Ndiaye mu TFM, moom itam sàcc nañ ko fa lu yàggul dara. Ba mu màggalee Touba dafa ñëw fekk ñu daal di dajji këram. Mouhamadou Mouhamed Ndiaye nee na mbooleem quartier yi nga xamante ne bii ñi ngi nekk ci Sénégal am insécurité, quartier bu Wakaam ci ëpp doole ak Bamel, ndax itam wàllu cambriolage du fa gëj benn yoon. Mamadou Mouhamed Ndiaye bu TFM ma ngay réclamer, nee na sax dafa bëgg ñu indi leen ab brigade gendarmerie foofu nga xamante ne bii mooy seen cité boobu ca Mamel. Mouhamadou Mouhamed Ndiaye ca émission ba nga xamante ne bi toogoon na fa di xalaas, ma ngay fàttali gouvernement Sénégal ne ko jógal ci insécurité réew mi, rawatina Wakaam ak Mamel. Càcc gi sonal nañu, waaye wàllu cambriolage sonal nañu ca Wakaam ak fa nga xamante ne bii mooy di Mamel. Sadio Mané la ñancoo national, Sadio Mané mi nga xamante ne bii moo yaakaari Sénégal, Sadio Mané mi ñu annoncé ne dootul bokk ci mondial 2022, di lu metti loo xamante ne bii képp koo xamante ne bii xëy nga rek te football nekk ci sab xol, xëy nga di partager photom ba nga xamante ne bii ña ngi ko ca wane, moom Sadio Mané muy doxe ay beeke, muy photo bu doy waar, photo boo xamante ne bii képp ku bëgg gayndey Sénégal laal na ci sab xol. Tey jilee mbooleem internet yi ñuy xëye lool, photo Sadio Mané la ñu xëy taf ko. Képp koo xamante ne bi yaa ngi ci réew mi itam gis nañu sab statut nga def fa photo Sadio Mané di ko ñaanal. Sadio Mané déclaré nañu ne maintenant définitivement dootul bokk ci mondial ab 2022, ndax itam li waral loolu mooy dafa war a subir ab opération. Sadio Mané mel ni blessure ba nga xamante ne bii dal na ko, far na ko faf yóbbe ab forfait carrément. Sadio Mané mënatu la bokk ci mondial 2022. Lii di mbir mu metti moo xamante ne bii dal na ci kaw gayndey Sénégal. Ñuy xalaat ren jile coupe du monde 2022 nan la ñuy fexe ba lijjanti ko ak gayndey Sénégal, fan la ñuy jaar ba lijjanti coupe du monde 2022, ndax itam ki nga xamante ne bi mooy sunu yaakaar di Sadio Mané, Sadio Mané ma nga xamante ne bi moo nu génne sunu diggante ak Égypte, Sadio Mané mi nga xamante ne bi moo fexe ba nu jël coupe d'Afrique 2022, Sadio Mané moom du bokk ci ren ji coupe du monde 2022. Li lee di lu métti loo xamante ne bi dal na ci kaw Sénégalais, waaye itam dal na ci kaw monde sportif. DJ Boubs, DJ Boubs ma nga xamante ne bi seen nañu ko ca Qatar ga mu nekk war faa représenter Sénégal ci wàllu animation, wàllu présentation. DJ Boubs nee na fii ci Qatar sax ñi nga xamante ne bi dun ay sénégalais ñi ngi doon xaar ñanco national, ñi ngi doon xaar Sadio Mané. Nouvelle bi mu wàccee, ñu gëm ne Sadio Mané dootul bokk ci li nga xamante ne bi mooy mondial 2022. Nee na waa Qatar gépp triste, ndax itam dama leen a bëgg a xamal ne waa Qatar ñoo gën a bëgg Sadio Mané. Ñi nga xamante ne bi yeneen nation lañ sax ñëw fii ci Qatar, ñi ngi doon séntu Sadio Mané, ñi ngi doon séntu ay prestation Sadio Mané, ndax itam Sadio Mané du Sénégal rek lay bëggal, waaye monde sportif lay bëggal. Képp koo xamante ne bi dangaa bëgg foot ci sa Xol Sadio Mané daf lay béggal. Di jëbëb su moonu xamal lu ni mel. Nee na Qatar mi ngi wéet, mi ngi mel ni ab dëcc. Nan la ko gaynde Sénégal di gérer ak itam sunu ay supporters nan lañ koy gérer? Lu mu ci man di doon, Feeling Dakar ak équipe bu Feeling Dakar, mboolem rédaction bi ñi ngi ñaanal ki nga xamante ne bi mooy Sadio Mané, sunu borom yëkkati ko te itam may ko wér gu sax dàkk. Farba Ngom, Farba Ngom, wax ja nga xamante ne bi wax na ko ci Assemblée nationale, wax ju doy waar la. Ba nga xamante ne bi ñi ngi doon voté budget ci Assemblée nationale, Farba Ngom ba mu jëlee kàddu di wax, dafa wax ba mu yàgg mu ne bu ñu dee voté ci budget li nga xamante ne bi mooy budget 2023 mbaa di budget 2024, nañ fexe ba dugal ci li nga xamante ne bi mooy ay Sweet Beauté, ay Sweet Beauté ci hôpitaux yi, ndax képp koo xamante ne bi bëggati ngaa maase wu, nga dem directement hôpital daal di maase wu ji. Tey nañu fexe ba góor di maase góor, jigéen di maase jigéen. Bu ñu nangoo ci kenn koo xamante ne bi aw yaramam dafay metti, bu ñu nangoo ci kenn koo xamante ne bi tamit daf fi bàyyi ay jeegam dem di maase wu ci ay salon de massage. Farba Ngom, Assemblée nationale nga mu toog représenté fa askanu Sénégal, wala toog di wax mbiri Sweet Beauté ak mbiri massage. Lii di mbir moo xamante ne bi mën nañ ko méngaleeg mbir moo xamante ne bi mbirum mata di dëgg la. Farba Ngom ba mu toogee di wax ak mbirum Sweet Beauté mam doon wax foo xamante ne bi daanaka foofu du place am, ñëpp a ngi koy ñaawloo, ndax itam internet yi xëye nañ di wax ne Farba Ngom fa nga xamante ne bi toog na fa, lañ ko fa indee bokkut ak mbiri Sweet Beauté ak mbir yoo xamante ne ay mbiri massage lay doon. Cheikh Ahmed Cissé mi nga xamante ne bii dafa waxoon nañu saraxe ay capote ci jàkka yi, astafirullah. Cheikh Ahmed Cissé moom i dellu si waat na ci waxam joot. Cheikh Ahmed Cissé ma ngay wax ne képp koo xamante ne bii rek dégg nga sama wax, am na vocal boo xamante ne bii ña ngi koy gis, ma ngi koy yónnee Mame Makhtar Gueye, te itam vocal ba lañ ci nemmee ko mu koy yónnee Mame Makhtar Gueye, nee na ko vocal bi ci boppam man nga koo partagé, te itam man ci sama bopp dinaa ko partagé. Waaye li may xamle ba xamle ko rek mooy jéggalu ma tey, jéggalu ma ëllëg. Lu manti doon la nga xamante ne bi wax naa ko tey laa koy gën a assumé, ndax itam yow Mame Makhtar Gueye, xam naa ne sama diggante ak yow, bu dee yow képp bañoo ma, bu dee man tam bañu ma la, amul lenn loo xamante ne bi jàppal nga ma ko ci lu bon. Waaye Jamra mooy dox mission, te itam Jamra bu ñu ma yërëm, lépp loo xamante ne bi ay daan la ñu war koo teg ci sama kaw, nañ ko teg ci sama kaw, ndax itam lenn rek a wóor mooy Jamra ni ñuy doxale neexuma, te itam maa ngi leen koy jéggal, te itam musuma ko lijjanti. Waaye ñoom itam lépp loo xamante ne bi maa ngi koy doxee dañ ma cee war a bàyyi. Li wéte wóor mooy Jamra ëppuñ ma cër ci diine ji. Jamra kuréel la goo xamante ne bi day dox ci diine, ma itam may dox ci diine. Mission la am ci diine di ko doxal, ma am mission ci diine di ko doxal, bokkuñu aw yoon. Kon nag lu mu ci man di doon, wax ja nga xamante ne bi wax naa ko, dama cee jublu defar, amul lenn loo xamante ne bi ak yàq la ci. Li wéte wóor mooy man Ahmed Cissé damay dëggalaat samay kàddu, baalu ma àq tey, tey itam baalu ma àq ëllëg. Cheikh Ahmed Cissé mooy wax. Mame Matar Gueye mi nga xamante ne bi porté na plainte Cheikh Ahmed Cissé, wax na ne ñetti plainte la, ñetti plainte yoo xamante ne bi fu ci nekk fam ko war a yóbbu, yóbbu na ko fa. Maanaam ba ci gën a mag kam ko jéggal mooy procureur général Serigne Bassirou Gueye. Mame Matar Gueye ma ngay wax ne ginnaaw bi nga xamante ne bi mbir mi am na sax, dañ na ko woon mu woo Ahmed Cissé, waaye nekku fi di woo Ahmed Cissé, ndax mbir la boo xamante ne bi yàgg naa dégg Ahmed Cissé di wax ci réseau social bi. Waaye nag cette fois-ci dafa wax ci diine, dafa wax loo xamante ne bi c'est la goutte de trop qui waaye cette fois-ci la nga xamante ne bi wax na ko nag dafa nekk wax joo xamante ne bi mooy wax ju ëpp, ndax itam lam wax ca diine xel mënu koo nangu, te itam lu ñaaw la. Cheikh Ahmed Cissé yàgg naa wax lu ñaaw, man Mame Matar Gueye ma ko dégg, yàgg naa wax wax ju ñaaw a ñaaw, waaye tey jii li nga xamante ne bi wax na ko monde islam ñëpp la naqari. Kon nag duma ko seetaan. Am na ñetti plainte yoo xamante ne bi déposé naa ko, te ba ci gën a mag ma nga jëm ci procureur de la République. Mame Matar Gueye ma ngay xamle ne plainte yi nga xamante ne bi déposé naa ko, képp ku ma mës a déposé ab plainte, yoon def na ci li ci war. Kon nag nañu jibbante Cheikh Ahmed Cissé, ndax itam nit la koo xamante ne mën nañu ko jàppe ku yàq diine wala kuy def détournement de mineur. Fama Thioune, Fama Thioune mi nga xamante ne bii mooy jabaru Edi Ndaw, Fama Thioune di madame Ndaw, ñoo ngi koy gis muy gën a belli di gën a jongama. Fama Thioune ma nga xamante ne bii saa yu xëyee gannaaw ab liggéeyam, ma ngay sañse ba jekk, ma ngay defaru ba jekk, di def ay sinabam, di tagg ki nga xamante ne bii mooy borom këram bii di Edu Ndaw. Ak lu coow li man di bëri, Fama Thioune dafa nopp borom këram bii di Edu Ndaw. Fama Thioune ñu saa bu nu xëyee di ko gis muy gën di belli. Mbir mu doy waar mi nga xamante ne bii xëy nañ ko ci réseau social bi démb ak tey, mbirum Khalilou Fadiga. Khalilou Fadiga mi nga xamante ne bii seen nas ndaw moo génn ci réseau social bi di wax ne Khalilou Fadiga daf ko ëmbal ba noppi bañ ko. Ndaw sa ma nga tudd Aïcha Ba, nee na Khalilou Fadiga depuis 2001 la woon, boobaak tey yàgg na lool, daf ko takkoon takku suuf. Moom ci boppam xamoon na ne Khalilou Fadiga dafa amoon jabari tubaab, sañul woon a takk beneen jabar, waaye takk ga takkuk suuf la woon. Ma ngay nettali ne yaayu Khalilou Fadiga yëgoon na ko, te itam ay mbokkam yëgoon nañu ko, waaye ba nga xamante ne bii dem nañ ba mu ëmb, moom ci boppam ba mu yëgee ab ëmb wax ko Khalilou Fadiga, la ko Khalilou Fadiga ne ko loolu munul nekk, damaa bëgg nga dindi ëmb bi, ëmb bi faaw ma dindi ko. Moom ndaw sa nee na ba ma laajee samay waajur, ñu ne ma xel xalaatu ko, ginnaaw daf la takk ci faratas Yàlla, sunnas Muhammad, ëpp naa def, ëpp naa def, naka la la borom kër di takke ba pare ngay ëmb mu la koy dindi.
Di lox bàyyil xale bi mu judd. Aïcha Ba nee na ci noonu ci laa toogee gàddu sama ëmb, gisuma Khalilou Fadiga, dégguma Khalilou Fadiga. Waaye ba ma demee bay accoucher, ci laa ko woo téléphone: lenn rek laa bëgg ngir nga ñëw reconnaître sa doom, ñëpp xam ne yaa ko jur. Ci la ko Khalilou Fadiga ne ko munumaa ñëw tey, te itam munumaa ñëw ëllëg, te itam sax boo sàgganul dootoo ma gisati. Ma ngay nettali ne Khalilou Fadiga ba may takk amul lenn loo xamante ne bi soxlaaloon naa ko ko, ndax itam France laa nekkoon, sama liggéey yoroon naa ko, amoon naa liggéey bu baax. Ci fàttali, man la El Hadj Diouf mbéjoon fi nga xamante ne bi mooy ab boîte fii ci Ndakaaru, ndax la ko waraloon mooy El Hadj Diouf daf doon jàppale ab xaritam Khalilou Fadiga. Ndax boobaak tey man ak Khalilou Fadiga benn yoon la ñu mas a gisee, te bés ba nu gisee daf maa dóor ci kanamu ñoom Adama Paris la. Aïcha Ba ma nga xamante ne bii moo jur doomu Khalilou Fadiga jamu nanguwul, wax na la ko neex ak la ko naqari. Mu nekk mbir moo xamante ne bi démb ak tey moo nekk njaabaa njonge ci réseau social bi.
Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.